Bu ñu taggee Muhammadu Rasulullahi ba mu yàgg, ñu ni diwa dàq tagg njool Màkka, Sëñ Tuubaa fab lu gàcceel kooka. Way kese ci nasm, ci tëral, dañoo wax ni ka tudd Aba Nuwaas moo ko dàq ci àdduna. Way rek Sëñ Tuubaa ni waxustu mox ji la abi Nuwaasi, def naa lu ko gàcceel. Mahmudul Busayri lañu wax ni moom mooy jël raayaw tagg yonent bi bu ñu demee yowmal xiyaam, day tagg ba mu yàgg mu ni fa mablaxul ilmi fii annahu basarun, wa ni tekk juróomi fan xamul lu mu ciy teg. Njool Màkka ni ko waxal wa annahu xayru xalqillaahi kullihimi ci gént. Bàyyi Cheikh Saliou Mbacke bi mu ñëwee ci 1311 ci gàddaayu Seydina Muhammad ci Touba Mbacke, ama ahada asara wa salasamia wa alf, bi muy way ba wax fa mablaxul ilmi fihi annahu basarun, daf cee teg wa annahu dunuhu aqlun wa afkaaru. Ki nga doon wax yow Busayri, xel ak xalaat yu xóot mënta xam mooy kan. Falaat xi subna Abdullahi, doomi Abdullahi ji bu leen ko boole bil fudalaa ci ñi gën. Innal kawaakiba, biddiw yéeg weer wi, yux fii haa sinim maaru, saawu jant bi génnee day fay ajal. Isis sam tux fii kawkaban abadan maa sinim maari mahma zahzaha zulama. Sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Bamba nee na yonent bii may wax, kiñ naan mooy maamam di Aadama, moom bi muy doon yonent kookaa nga ci diggante ban ak ndox nu koy préparé noppeegul. La anta lazi otita xidman nubuwatan wa aadamu baynal maa i wa tiini yen jëli bokkewul ak nubuwatuhu xablal baraaya xadin jalat lahu sabqu xiinal jaddu fi tiini yuxsanu. Nee nañ aadamaay maam, waaye sa leer a tax Yàlla ni malaaka yi sujjóot leen ci moom. Li nuurihi sajadat amlaaku mursilihi lil jaddi aadama nuuran fihi munkatima sallallahu.